Bismillah, ñu ngi ci nettali 41 ci la nekkoon ci leeral gi, muy di leeral wulli te mooy defar, mooy jàngal ko Alxuraan ak xam-xam, yar ko ci biir njàng mi bu baax a baax. Loolu bu amee, li ci des sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo la ko Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jagleel. Ba tey daana wax fàggu ak leer, fàggu fa nga koy def moo ko gën. Di ñu xamal ni bala moo solati kenn ay mbóotam ak i mayam ak i jagleelam, faaw mu tege yoon bu wér te yaru bu wér, wala alam. Ñëw ci nettalim 42. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na daa am ñaar yu ngeen mënta ñàkk, ma am ñaar yu ma mënta ñàkk. Ma bëgg ngeen defal ma ñaar yi ma mënta ñàkk, ma defal leen li ngeen mënta ñàkk. Li ma mënta ñàkk moo di ku ma nekkal Tuubaa di dox sama digg ak daay yi. Li ngeen mënta ñàkk moo di mucc ak jariñ. Siiw na. Kon murit bu ne bu toogee Tuubaa bu wér def na la ko war, sëriñ bi moo ci des. Mel na ni jariñu weesuwul la mu waxoon ni ku fi nekk ak tàbbeem àjjana ajuma ko ci ak jaamu yàllaam. Ba tey mucc mënta weesu loolu. Ak fii nu toll menn réew amul kóolute bu wér bu dul sunu réew mi wala sunu dëkk bi muy Tuuba, wala alam. Ñëw ci nettali 43. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw maxtaar lahoo nee na di wax ci ku ñu tudde mu'minatu moomi ak taayalla, maam di wax moomi ci ku ñu tudde mu'minatu, loolu ak taayalla. Sëriñ bi daa bañoon yàq aw tur lool ak tudd tur woo xam ni daa ñaaw. Ñu ñëw ci nettali 44. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay misaal nattub jullit ci koo xam ni da doon dox ci aw yoon ba jub saamaan moo xam ni bu ko màttee mu faatu. Ab bant jam ko ba fëll ci tànkam, mu sëgg di ko dindi ba saamaan ma jàll. Loolu sorewut ak lawekat ba doon wax radiyallahu anhu, nattub jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaamaam. Lii waykat bi wax lu am la, waaye baatin la. Lee sëriñ bi wax moom saahir la, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 45. Sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ci li muy joxe. Sëriñ bi tontu ni ko, sëriñ bi tontu ko luy tegtale ni amul jenn lor, léppam njariñ la. Bi sawara naagoo ba wàññi ko, sëriñ bi ni ko bu bis baa ku masa diingat Ibra Faal sab cër la, bu ko jéggalee nga xam ni moo la ko xañ. Loolu moo tax ku ne war nay bañ a def lu ñuy diingate Cheikh Ibra radiallahu anhu, ndax fi mu ne bari na ku tabe ku tàbbi sawara te dañ ko faa tàbbal rek. Doomu aadama sunu borom da koo bind defal ko am xel, xel moomu nag moo tax muy xalaat ci lu bari. Su ko defee bu dee xalaat ba xalaat lu féete kaw xel ma da koy weddi wala mu indil ko sikki sàkka. Lu mel nii moo waral loon Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ak li ko Yàlla may may li mu ñu daan digal di ñu wax ñu koy def waxtu wu ne, mooy ragal Yàlla ak jaamu ko ak di ñu moytuloo lépp loo xam ni day waral ñuy ñaaw njott ci ñun. Su ko defee war nañoo xam ni itam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu ku ko xam te fekke jamonoom wala nga xool ay jaar-jaaram da nga xam ni maa xalal muhsinina min sabil, amul lenn lenn lu ñu sikk ci moom. Li ñuy xool ak di ko wax kay mooy ñi ànd ak moom di ko roy. Ñoom it li ma ci xam moo di ku ci mel ni moom saaxiran wa baatinan kenn warul di jéem a wax ci moom dara, ndax ku ko def daa di dogg ci lii sëriñ bi daa di dugg ci lii sëriñ bi wax léegi, xaada lahoo law maxtaara lahoo. Ku ci melu ni moom saaxiran wa baatinan nag ku ko wax dara itam taxul nga dugg ci biir wax ji sëriñ bi, waaye war ngaa xam ni jëw xaraam na ci ñépp. Yal nañu Yàlla dollee dimbale ci rafetal suñuy kaw ci lislaam ak suñuy biir ci ak taalibe ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Ñëw ci nettali 46. Am na mag ñu masa dajaloo di laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xoli murid yépp lu ko waral. Sëriñ bi ni leen yéen ñépp ku ma ci waxoon awal fii boo jugee ci bunt bi ngay jaare, waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxañ lay xool, bu jugee fa lay tey boppam ak lu fa man di nekk. Wér na. Lii mooy ak wommatu.
Te mooy dëgg-dëgg ak murit akuk taalibe. Su ko defee war nañoo xam ni xol yi dañoo mel ni benn, ki leen moom di kenn muy Sëriñ Tuubaa xaadalaw la Maxtaar loo. Loolu gën a gëm gën gën a gëm gën koo sopp, loo ko gën a gëm gën koo sopp gën koo topp, da ngay gis ni noonu la lay yeneen la noonu la la yeneen xol yi di toppe ak a soppe. Sëriñ Tuubaa loo ko gën a gëm gën koo sopp gën koo topp, da ngay gis ni noonu la lay yeneen xol yi di toppe ak a soppe. Wala alam. Ñu ngi ci nettali 47. Am na gaynde gu doon dàq aw rab ba ñu agsi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, fekk booba mi ngi bind Matlabul Fawsayni, mu teqale seen diggante ci xool bu mu xool gaynde ga. Wér na lool. Waxay suma taqaf ilaahakal ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad. Bu ñu fàtte ni ci biir Matlabul Fawsayni la doon wax xaasa wa innil yawma yaa wahaabu xayraka fi daarayni la ahaabu. Mel na ni kon nettali bi day dëggal li mu wax ni ragalul kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, ndax gaynde moo gën a raglu ci rab yi ñu xam ci àll bii. Bu fekkee ñëw na ba ci moom te taxu koo raf, lam doon bind dara damu ca. Loolu li muy xamle mooy loolu mu bind lu am la loo xam ni jëratul firnde, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 48. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax kenn ci taalibe yi, ki ëppal njariñ mbindeef bu noppee wax ak yéen fii lañu koy tànnal, te mooy fii bërëb bi nekk tey. Wér na lool. Lii dinaa ci dégg ni sunu boroom subhaanahu wa taala noppi na ci lépp, ndax sëriñ bi xaada lahu la Maxtaar lahu bi mu koy wax ak bi mu làqoo ba ñu denc ko fa sore na lool. Lii nag war naa tax ku nekk di teey tey sàkku ndimbal, te xam ni kenn mënta sottal lu Yàlla bindul. Yal nañu Yàlla dollee dimbale ci jëm ca la mu ñu tànnal, tey soreeg lépp loo xam ni tànnu ko ci sunuy jëf ak sunuy wax, ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu.